Mooy jàmbaar. Yaay na ko naa, yaay ma ne man tey ma am billet Makka dina am ne jàmm bëgg bëgg Yàlla dogalam.
Su ma ne leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali mooy jàmbaar.
Maman ci sa ko accepté la gisee prier que tu auras une vie éternelle, car grâce à toi, ma vie a un sens. Man nga ne sama wala nga ne sama man nga ne daw buñ tegee loola añ bi.
Su ma ne leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali mooy jàmbaar.
Yaay mën nga ne daw wala nga ne sama buñ tegee loola añ bi wala nga reer bi nga xam ne dafa koy yow, waaye xamul nga ni Yàlla moo ci sa kaw. Sa asamaan suuf li muy sori sori, sama bëggee ci yow moo gën a sori, mama am sori.
Su ma ne leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu
Tey nag dama xaw a guddee ndax maa ngi ci gala spécial Ale Mboup. Ale benn MC ndeysaan nekk jàmbaar, nee na moom handicapé la waaye talal loxo. Gis ngeen ko li mu organisé tuutiwul muy gala, woo ci nag ay mbokkam ak xaritam ay am di jàmm. Mu tombeek Wally Ballago Seck may ko oto macha allah pour mu ciy doxi ay soxlaam. Moo tax nag faw ma jël ay mbokkam, jël ay xaritam, topp leen ma ci biir, ma jël par benn benn. Ci yaayam laay njëkkee tàmbali laaj ñi ñi fi nekk ñëpp nan la ñu gisee li nga xam ne mooy gala Ale bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Waaye yaay booy, an lan nga yëg tey?
Ah, kontaan rek, kontaan rek.
Booy nga jur doom macha allah mu nekk laa ko dawoo ci benn yoon, ndax yaakaar naa soo ci dawoon lii yëpp du la ci fekk. Boo ko tegoon tey ci mbedd muy tàllal loxo, neex na la wala neexu la, waaye du àgg fii. Tey lan nga dundee li nga xam ne mooy yaay laago?
Man de laago bi ma jur man feete la ci man te kontaan. Li ma leen di wax mooy ku ci gis sa doom rek na nga ko boot, ku ci am waay laago na nga ko boot, na nga ko roggante, na nga ko boot te seru njaago bu dëgër roggante ko, te xam ne doom kenn xamul buy baax. Waaye man damaa ngi sant Yàlla.
Ale bi mu ne ni mu mel nii ak handicap am, bi mu ne dafay def musique, bi mu ne dafay def musique, lan nga ko ci?
Ndaxte moom moo xam, xaw ma lan la ko ci Yàlla xiire ba tax mu ne da koy def, ba bàyyi ko ci ànd ceeg moom, papaam bàyyi ko ci ànd ceeg moom, ñu kontaan ci jàppale ko ci.
Soo leen wax tey li nga bëggaat ci Ale ak projet bi, lan nga ñuy wax?
Ale di ko ñaanal gudd fan ku wér, ginnaaw bu gudd fan ku wér passé, di ko ñaanal xéwal gu bari gu ñëpp xaj. Ku mu bëgg a dimbali yal na la Yàlla, yal na la dimbali, ndax kenn xamul kuy baax ëllëg, ndax am doomi handicapé dafa metti.
Lan ngay wax waa
Ci Wally Seck rek di ko ñaanal Maria Seck Mbay sa bigé, fu mu bëgg a yegg yal na fa yegg. Borom yaay ji baax jooju ci papa ji baax ji, Wally fu mu bëgg a yegg yal na fa yegg. Doom la ku ko jur boot ko, ku ko amul it bëgg nga ko. Kon maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a yegg yal na fa yegg ci barke Seydina Muhammad.
Ñu wàcc fii ci suuf see waa Yàlla yaa di buur. Su la neexee may ma nopp ma ñëw ma ñëw waa. Buur Yàlla yaa ñu wàcce fii ci suuf see, Yàlla yaa di buur yaa. Yàlla yaa di buur waaw waaw waaw. Yaa di buur.
Ndey estatu doom ay xale bi yaa ngi may gaañ muy sama ndey estatu doom.
Yoo xamante ni dañ def déplacement ak dérangement ñëw ci programme handicapé te loolu yombul ba ñu ngi lay nuyu.
Waaw cim sama xarit bi, maa ngi kontaan ci yow, di la fay, di rafetlu teewaay bi, parce que xam naa ni wax dëgg Yàlla tey geste bi ak acte bi ñoo ko bokk, ndaxte biñ ñëwee fekk nañ leen ci. Maa ngi rafetlu seen teewaay, di kontaan ci sama teewaay fii tamit aussi.
Waa Alla, ñu gis ne kuy handicapé ak ku dul handicapé yëpp daf ko war a jàppale ndax tàllalu loxoom en tant que artiste. Tey boo seetloo artiste fi nekk bariwul, yow ngay naanam mag fekk la fi parce que am na loo yëg moo tax nga ñëw du wuy si Alla.
Waaw, xam nga nit bu melee nii ba pare nekk jàmbaar, xel mi baax, xalaatam baax, kon lu mu song dañ ko xaw a war a songulee, rawatina ñi nga xam ne tey ñoom la seen i cër matul wala ñu mel ne ni, parce que seen idée day fees, seen xam-xam li waroon nekk ci ñoom 100% ci seen xam-xam lay ñëw. Kon di leen gestu, di leen bàyyi xel dafa am solo. Moo tax waruñoo tànkam lu seen dara. Moo tax suñu teewaay fii tey dafa am solo, lu ma neex la, lu ma ñor la. Dem naa bis bu ne, mais bis bu mel nii vraiment bokk na ci bis yi ma gën a gën a gën a neex. Dañ leen war di gestu bu baax a baax, di leen tàllal ay loxo, di leen tàllal li nga xam ne mooy suñu man-man, di leen ko bégalee.
Ñu dëkk ak ay handicapé si gox bi, bu xewlee duñ ko wuy ji.
Mais ñooñu xëy na danoo xamul rek, barki yonent bi, mais sunu danoo fàttee delloo lépp ci sunu borom, xam ne sunu borom bu ko neexoon moom mooy xewle, kenn du ko wuy ji. Waaw, comme que nag sunu borom noonu la dogal, danoo war di bàyyi xel ci sunu borom. Mbiru àdduna am na solo, mais sunu borom dafa jar di fàttaliku, parce que ñun sunu borom bu jëlee ñu def leen ñu mel nii, jël ñu def leen mel nii, mi ngi wane boppam. Kon ku delloo sam xel te ànd ak sam xel rek war leen a bàyyi xel. Man Baka Niang de xam naa ni maag samay mbokk artiste yëpp li ngeen woote buñ ko yëgee, képp ku ma dendal wala ma yëg ni yow yëg nga ko bi ma ko yëg naa indaale, parce que xam naa li ci nekk.
Li ma gën a neex mooy ñi bëgg handicapé yi safoo leen ñoo fi teew. Kii yaakaar naa kenn dootu ko présenté kenn, Isaaxa Diop, handicapé Pikine yeeg Thiaroye yi ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Gis ngeen ko, def na déplacement ak dérangement, fekk lii mooy wane ne Wally Seck dafa joxe oto rek, mais ñu mel ni Wally Seck bari nañ ci réew mi. Kii maire la waaye macha Allah gëm na handicapé yi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama jigéen. Ma ne ko di am mbégte si fekk leen si tey ci bés bu màgg bi nga xam ne ni sunu xarit, sunu doomu ndey Ale moo ko woote. Donc aussi handicapé yi, aussi population bi yëpp.
Ñun nag, ku ñu xam-xam suñu diggante ak handicapé yi, ñu doon ñu nu fonk, doon ñu nu bëgg, doon ñoo xam ne dañu gëm ne dañu am place bu mag si biir société bi, war a jouer rôle bu mag ci développement wu Sénégal. Donc Yàlla dogal aussi ñu tànn ñu def ñu meilleur maire Sénégal ci wàllu inclusion, équité ak égalité. Donc ñu nekk nag ñoo xam ne tey lépp lu ñuy sumb rek, dañuy bëgg di gis handicapé yi ci biir. Donc ñoom aussi dañuy bëgg lépp lu ñu woote rek ñu ñëw bokk ak ñoom pour wan leen ne leen wax dëgg Yàlla fonk nañ leen, bëgg nañ leen, mais aussi bëgg nañ lépp lu ñu nekk rek ñu nekk si ak ñoom. Ndax Ale dafa mérité lépp. Xam nga, nekk handicapé signifié wul rek nga war a toog rek ne da nga war a tàllal loxo. Voilà, ndax tey ñun ñëpp ay handicapé en sursis lañ. Tey kenn xamul ëllëg ndax di nga yor ba di nga doxee bant wala di nga joxee beeke wala di nga doxee pousse-pousse, ndax sunu borom moom moo yor dundu doomu aadama, di ci dogal lu ko neex.
Sama tur émission bi laago du wees.
Voilà, laago du wees. Donc képp ku nekk nag, li am solo mooy bu la dogal bi dalee nga nangu ko, mais continuer dox sa dox pour mun a jëm ci kanam. Te loolu lu am solo la, ndax loolu mooy ambition bu nit ki war a am, donc pour mun a jëm ci kanam. Te Ale loolu dañ ko gis ci moom. Mu nekk koo xam ne handicap bi maanaam amul lu mu doon frein ci moom. Donc mu ngi góorgóorlu, mu ngi liggéey. Ale des fois may waxtaan moom, mu wax ak moom ay projet yoo xam ne wax dëgg Yàlla nekkul sax ci bopp ministre. Donc pour wane nitu vision la, nit aussi ku bëgg dara la, nekk jàmbaar, macha Allah. Moom aussi sur le plan culturel def ay jéego. Wax dëgg Yàlla lépp lu mu am rek da ko mérité. Ale wax moo oto, kër ak lépp da ko war a mun a am, ndax tey am na jom ji, am na fulla ji, am na fayda bi, mais aussi am na bëgg-bëgg bi. Donc tey nag ñu ñëw fi ànd ak sunu jigéen madame le maire, donc moom aussi nekk marraine si événement bi, ñëw gunge, ñëw fekkee sunu bés bu xarit bi, ñëw aussi apporter ko sunu soutien. Donc xamal ko ne ko ñu ngi si wetam, lépp lu muy def rek incha Allah bu geesoo dinañ gis.
Monsieur le maire, li ma gën a neex mooy dafa am mel ni soo seetloo solidarité bi am, solidaire bi ci banlieue bi la ëppee. Lu tax mënu leen def? Mais parce que maire Pikine yi, autorités yi dañuy jàppale seen handicapé yi nekk seen gox. Léegi ban message ngay def, parce que yeneen maire yi war nañ ko mën defal seen handicapé?
Waaw, loolu moom vraiment message la bu ñuy lancé autorité yëpp, parce que tey waratuñu nangu di seetaan benn handicapé muy nekk ci position bu muy nekkee ci mendicité, maanaam taxaw di tàllal loxo wala di nekk ci yeneen yeneen difficulté. Donc ñun ñoo war a jóg taxaw gunge leen, jàppale leen. Te Yàlla dogal na Pikine Est am na financement bu toll ci 25 millions boo xam ne tey ci handicapé yi lañ ko jëmale. Yàlla dogal ñu créer benn centre di leen defal formation ba ñu créer ay petites entreprises di jaay, di ci mun a am leneen ak leneen. Et je pense que loolu la municipalité yëpp war a def, moo ñun ñëpp ñu jël boole suñu doole pour jàppale handicapé yi, ñoom ñu mun a dem ci kanam. Te xam ne ñu bokk ci askan wi de, ni ñuy subventionné ASC yi, di jàppale groupement de famille ak ñeneen ñi, noonu la ñu war a gunge aussi association handicapé yi pour ñoom ñu mun a taxaw ba mun a porter le développement.
La Ale de vraiment sama xarit la, vraiment boole ma ci ñi nga xam ne vraiment daf leen tey boole ci ma parrain yi ma ñëw, moom moo waral tey ma ñëw ci bés bi. Ñu xewle, ñu war fee teew, mu nekk une personne handicapée, ñu war a ànd ñun ñëpp, personne valide comme personne handicapée, de façon inclusive, ñu ànd dans la solidarité. Bu ñu wootee Ale, bu wootee ñu fekk si ko, ñun bu ñu wootee Ale daf ñuy fekk si, ñu sekk jàmm, doon benn, ñuy doomu réew mi, ñun ñëpp war a àndandoo doon benn. Ma jiite nag la plateforme Décidé naa, di plateforme boo xam ne dafay promouvoir le développement inclusif et durable. Qui parle de développement inclusif, xam nga ni mooy développement bi nga xam ne doo bàyyi kenn, doo bàyyi lenn te doo bàyyi fenn. Kon tey loolu, dans cette dynamique là, moom moo waral tey sax surtout ma gën a ñëw teew accompagner Ale si soirée bi muy def tey. Mu nekk soirée bu riche te vraiment Ale aussi damay profiter di ko wax, modèle la, référence la, ndax ku xool li Ale ca ni ko Yàlla cërale physiquement, nga xam ne suñu borom dafa bëgg a wane ni nit xel rek la, li ci des amul solo, xel bi rek moo am solo. Te Ale boo ko gisee que performance bi muy demee nii, li muy def nii vraiment si wàllu art, nga xam ne vraiment loolu firnde la daal ci ni li Yàlla wax ni nit xel kese la, li ci des yëpp amul solo, xel mu rafet bi rek moo am solo, xel mooy doon jàmbaar, nga doon jàmbaar.
Ak fi réew mi toll nii, naka nga gisee dundu handicapé yi?
Macha Allah, dundu xam nga damay faral di wax handicapé, c'est une Ak kii nu mu tudd nag, c'est quelque chose de naturel, Yàlla moo ko cërale. Mais tey ci réew mi gis naa ni ñoom vraiment ñi ngi dox doxalin doxal boo ñu ngi doxal doxal boo xam ne ñu ngi gën a jël seen wàll ci réew mi. Liñ ci am ñu ngi koy jëlal seen bopp ndànk-ndànk, parce que gis naa association des personnes handicapées entrepreneurs, mu neex ma lool, sedd sama xol, ba nga xam ne am na ci membre boo xam ne bu ci nekk bu mag muy Xaadim Baabu, dafa bokk sama plateforme bi décidé naa. Donc mu nekk loo xam ne dama si kontaan, dama ci bég, parce que nit ki loo am rek yaa koy may sa bopp, nga nekk une personne handicapée wala nga nekk une personne valide, voilà. Donc vraiment man gis naa ne seen taxawaay vraiment mu ngi am ay jéego yu baax yu muy jël, te yooyu ñoo ko mayal seen bopp. Bu ñu xaar kenn, bu ñu xaar lenn, lépp mën nañ ko defal seen bopp, te incha Allah dina ñëw. Te ñun tamit dañu war a ànd ak ñoom si lépp lu ñuy def, ñoom tamit ñu ànd ak ñun ci lépp lu ñuy def, te xam ne yëpp benn.
Baalu tey wax la fu ma toll, sama bëggee ci yow dama koy fesal, su may wax ci yow ay téere laay fesal.
Su ma nee kan mooy jàmbaar, ñu ne ma
Yaayu Aali mooy jàmbaar. Yaay na ko naa, yaay ma ne xam tey ma am billet Makka dina am, mais jàmm bëgg bëgg Yàlla dogalam.
Su ma nee leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali mooy jàmbaar.
Maman si sa ko acheté là c'est le premier parce que voilà ici éternel, car grâce à toi ma vie a un sens. Man nga ne ba mag wala nga ne sama wala nga ne daw buñ tegee wala añ bi.
Su ma nee leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali mooy jàmbaar.
Yaay mën nga ne daw wala nga ne sama buñ tegee wala añ bi wala nga reer bi, nga xam ne ba bokk ak yow, waaye xam nga ni Yàlla moo ci sa kaw nga asamaan suuf li muy sori sori, sama bëggee ci yow moo gën a sori, mama am sori.
Su ma nee leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali mooy jàmbaar. Yaayu Aali mooy jàmbaar.
Yaay dafa jot ma jëlee la ci waaju ma xam bi, dugal la ci waaju soos bi. Dafa jot ma am soxla am sama poos. Yaay dafa jot ma dem Màkka siyaare nabi ñibbi si ñu lay woowee Adja wala Aji. Yaay Baba, yaay Bamba ma lay siyaare.
Kuy jàmbaar, kuy jàmbaar.
Mama yaayu Aali mooy jàmbaar.
Kuy jàmbaar, kuy jàmbaar.
Yaayu Aali mooy jàmbaar.
Su ma nee leen kan mooy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali
mooy jàmbaar.
Kuy jàmbaar, kuy jàmbaar, ñu ne ma yaayu Aali mooy. Kuy jàmbaar, kan mooy jàmbaar? Kuy jàmbaar, kan mooy jàmbaar?
Yaayu Aali mooy jàmbaar.
Kuy jàmbaar, kan
Mama jàmbaar. Yaayu Aali mooy jàmbaar.
Kuy jàmbaar, kan mooy jàmbaar?
Yaay metti woon na trop.